Jaa ngeen jëf mbokku téléspectateurs yu Télévision Futurs Médias, yéexalu ci jéggalu ci yéex ak tàmbali gi. Xibaaru timis yi dañ koy tàmbaleek jafe-jafe yi nga xamante ni fi mu ne nii ba tey ñii di fédération syndicat des transporteurs ñi ngi ci ab grève goo xamante ni boobaak léegi tàmbaliwaat nañ ko, daal di koy dàbbaliwaat yeneen 3 fan. Ba tey ji nag fi mu ne askan wi fas yéene nañoo dundaat leneen loo xamante ni ci ay jafe-jafe la, gannaaw yenn ci ay poñ yi nga xam ne gis nañ ni ba tey amaluñ ci ak njuboo ak ki nga xamante ni ñooy nguur gi. Gannaaw ab ndaje boo xam ne fi mu ne nii ngir gën a mën a saytu mbir mi nga xamante ni mën nañu wax ni moo tax ñu sos seen grève bi, ndaje boo xam ne defal nañ ko ak ki nga xamante ni moo yor wàllum dem beeg dikk gi. Ñu teewlu kàdduk Alassane Ndoye ci micro Abdou Diouf Diagne.
Réunion bi, point yi ñu soulevé bari na lool, discuter nañu ci, waaye ba fii ma taxaw di wax ak yéen amaguñu accord, parce que point yi nga xamante ne bii moom la ñu soulevé ci préavis bi, amu ci benn boo xamante ne bii accordé na ko mbaa mu satisfaire ñu ci. Ñun nag ay sénégalais lañu, yërëm nañu sénégalais yi, waaye ñoom it war nañoo yërëm sénégalais yi, parce que lu toll ci 10 points boo ko bindee préavis te mënoo am benn point boo xam ne dañ la ci satisfaire, ma ni kon yaakaar naa ni ñooñu jubboo nekkul ci seen xel. Léegi nag bi loolu amee, def nañu ñaan, ñu ngi génn dem quartier général pour informer sénégalais yi réunion bi lan moo ci tukkee. Waaw, ba fii ñu toog di wax ak yéen, grève bi mu ngi continuer, parce que base bi fokk ñu wax ak ñoom li ñu fi jëlee, ndax ñun doy nañu wala ndax loolu doy na leen. Mais en tout cas ñun li ñu jëlee fi moom doyuñu ñoon en tant que syndicaliste. Grève moom bu jeexoon fii lañ koy waxee, waaye dañu ni jusqu'à présent ba léegi nii lañ jàppoon loolu lañ jàpp.
Ci grève boobu ci la ñuy dese ni, ndax ki nga xamante ni mooy Aminata Touré, bokkit tamit ci coalition Diomaye Président, daal ne xam le ni ñi nga xamante ni ñooy transporteurs yi ak it jëwriñ ci yor wàllum dem geeg dikk gi dañu war a toog ngën a mën a waxtaan, daal di wut saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne fi mu ne askan wi ñu ngi koy dund. Ma ngi ko waxee fële ca Bambey, gannaaw ab ambulance boo xam ne da ko yëkkati woon jagleel ko ñii di waa Batal. Moom Aminata Touré yëkkati na fa ay doléances yoo xam ne xam leen ne ni fas yéene nañ ci indi ak saafara. Ñu teewlu ci leeral geek Babacar Diouf ak Ndongo Ndiaye.
Yëngal na économie sénégalaise ba tax ne mel ni taxaw tax na ay doomu Bambey di ci yëkkati seeni kàddu. Alioune Penda Diouf di ñaan président Diomaye Faye mu dugal loxoom ndax mu mën a indi saafara ci grève bi.
Grève bi am Sénégal, waxal président Diomaye Faye, problème am la, du problème mu kenn. Président Diomaye na woo transporteurs yi wax ak moom. Moom ñoom la, moom lañ dénk Sénégal, dénk ñu ko ma Samba, dénk ñu ko ma Demba. Dëkk bi taxaw na te li ko taxawul ëpp na. Da nga ko woo ne ko na nga ko jot suñu yóbbante, na woo transporteurs yi waxtaan ak ñoom ñu bàyyi grève bii, ndax nag buur soo ko doonee ci dëkk taxul nga moom dëkk ba.
Superviseur coalition Diomaye Président di Mimi Touré moom de nee na ñaari wàll yi ku ci ne war naa toog waxtaan ndax ku ci ne mën a bàyyi lenn saafara mën a am.
Ndax transport moo yor réew, boo yorul transport doo liggéey, boo yorul transport doo faju ji. Kon transport am na solo. Kon ñu ngi woo aussi suñu mbokk transporteurs yi, ñoom it ñu def preuve de compréhension, gouvernement bi aussi dal di def jéego jëm ci ñoom. Bu ko defee lii nga xam ne am na ci grève bi, wax dëgg yàlla ñuy teel koo dépassé, nit ñi delluwaat ci seen liggéey.
Lu ci mënti xew, askan wi nga xam ne ñoo dëkk ci Ngoy tegaat nañ yeneeni doléance ci kaw taabal bi.
Ñaan aussi doléance yi nga xam ne jot ngeen ko wax, ah yàlla mottali ko, ndax lépp mooy mottali, muy hôpital ba ca Bambey, muy fii nii ak feneen ak tali yi, loolu yëpp danañ ko jottali président Bassirou Diomaye Faye.
Ci teewaayu superviseur coalition Diomaye Président, opérateur économique bi di Alioune Penda Diouf moo doon may ambulance médicalisée poste de santé bi nga xam ne moo nekk ci Batal Bambey. RFM, Babacar Diouf.
Ñu dem ba boori département bu Bakel. Foofu nag ab yoon boo xamante ni 40 kilomètre la ak ñaar di dox ci diggante Sédhiou Fassa ak Yérimale. Foofu nag daanaka jafe-jafe la askan wa ya fa fare di dund ci jamono ji nga xam ne ñu ngi waajal nawet bi. Yenn ci yoon yu bari dafa daal di dagg ba tax ñuy woo nguur gi ngir ñu saafaral leen mbir yi balaa ñoo dugg ci nawet bi, ndax bu nawet bi du yegsee ay jafe-jafe la ñuy dund ñoom. Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Diouf.
Nawet bi waaj a dugg si jural na njàqare askan wi yeewoo ci commune bu Sinthiou Fissa, bokk ci département bu Bakel. Li ko waral mooy 20 pont ak 7 yi dox ci diggante Yéri Malé ak Sinthiou Fissa, ndox mi daanaka nangu na leen ci at yi ñu génn. Li ni mel nag tax na ba askan wi am tiitaange jamono ji ci seen wàllu dem ak dikk ci nawet bi ñu dëgmal.
Parce que ren yaakaar nañ ni bu nawet bi ñëwee, balaa première pluie wala deuxième pluie, pont bi demaat encore. Population pour ñu dem si yeneen dëkk communes yi wala dem di faju wala dem di jënd marchandise yi, bu ñu ñëwee ba fii, fii la ñuy càng ba ndox mi jàll, ñu commencé dem. Boo si amee malade, boo si amee jigéen bu ëmb bu war a wasin, boo si amee marchandise bi nga war a jënd, loolu yëpp ay gàllankoor lay indi. Wala nga am urgence, beneen urgence, war a dem Dakar wala war a dem Tamba wala dem Kidira, boo ñëwee ba fii mu am ndox, beneen problème lay indi.
Bu ñu sukkandikoo ci moom jaraafu dëkk bi, état wu yoon bi dafay faral di jur ay l'accident ba ñu bëri di si ñàkk seen bakkan.
Fii am na ay at, ay 5 at, am na ay jàngalekat yu fi jóge woon, yu jóge woon ñëwoon fii sax examen, seen oto ñëw dugg fii, fii la ñuy gaañoo. Ñett la ñuy woon, ñoom ñëpp fii la ñuy dee, parce que boobu pont bi nekku fi woon. Mais gis nañu pont bi tamit réglé wul benn amul benn solution, parce que day demaat. Bu demee tamit, ku fi ñëw nga nekk gan, doo xam xóotaayu dex bi, mu ngi si dugg, nga bàyyi fi sa bakkan.
Ñoom nag ñu ngi talal loxo nguur gi ngir mu andi ci saafara ci nu mu gën a gaawee laata taw yu njëkk yi di wàcc.
Nguur gi la ñuy ñaan nu mu ñu dimbale woon ba piste bi ñu financé ko, ñu ñaanaat ko encore mu financé beneen piste ak yeneen pont yu gën a am taxawaay, yu gën a dëgër, yu gën a yaatu, gën a am dimensionnement, comme ça population mën si bénéficier, parce que boucle bi yëpp 42 kilomètres la. Nguur gi nañ ko ñoom ñooy ñaan ñu jàpp si ndax population yi bañ a souffrir.
Jafe-jafe ci wàllu dem ak dikk fii ci commune bu Sinthiou Fissa nekk na lu mat a bàyyi xel, ndax pont bu gën a mag te dox ci diggante Sakho-Kounda ak Gurel Pathé Mbaye dafa dagg ba jeex tagg, ba tax na askan wi di woo kilifa yi ñu wàllu leen laata nawet bi di ñëw.
Ñu wax ci leneen, ab accident bu am tey jii ci suba ci diggante Linguère ak Matam. Benn 4x4 moo daal di daanu ba mu am benn nit bu ci ñàkk bakkanam. Meeru Woro Fonde moom ca oto boobu la bokkoon, daal di am ay gaañu gaañu yu doy waar. Accident bi nag mi ngi am boori 7 heures ci suba, 7 waxtu ci fajar gi, diggante Linguère ak Matam ca croisement Berkedji, ca 30 kilomètres yoo xamante ni soriwul dara Linguère. Benn 4x4 moo jógee Ndakaaru daal di jëm fële ca Matam, daal di am ab dérapage, maanaam génn tali bi, daal di këppu. Loolu nag kenn koo xamante ni am na ci 50 at, 65 at moo ci ñàkk bakkanam. Meeru Oréfondé bi bokk fële ca région bu Matam ca la bokk, waaye am ci tamit ay gaañu gaañu di Adama Ba ak ñeneen ci ñu nga xamante ni ña nga woon ca woto boobu daal di am it ay gaañu gaañu. Mu nekk ñaar ñu ci am ay gaañu gaañu, kenn ki daal di ñàkk bakkanam, di ko ñaanal Yàlla xare ko àjjana. Ñu wax it ci beneen xibaar di waa police nationale ñoo biral xibaar bu ni mel, xam leen ne ni teg nañu loxo yeneen juróomi doomi aadama yoo xam ni ñu nga fare ca boor yi Yëmbal Sud, yoo xamante ni dañ leen di toppee mbirum borom ñaari tur yi, gannaaw ab l'enquête wala ñeneen koo kenn koo xamante ni askan wa ya fa fare ñoo ko bëggoon jàpp, daal di koy duma. Gannaaw ba waa police teg ci ko loxo, daal di ci amal ab l'enquête, gëstu ba ñeneen ñu daal di leen di teg loxo. Xam leen ni mbiru l'enquête boobu fas yéene nañ ko gën di wéyal ngir indi ci gën ci indi ay leeral foofu ca boor yi Yëmbal Sud, ndaxte ñoom it ñu ngi leen di toppee borom ñaari tur yi ak i tamit leneen ci li nga xamante ne mooy mbirum wàlle feebar bi di VIH ak it leneen ci ay mbir yi nga xamante ne dañ ko daal di tere fii ci réew mi, ba tax ñu teg leen loxo te police fas yéene da ci def ab l'enquête ngir indi ci ay leeral. Ba tey ci wàllum xibaar yi, ñu wax ci wàllum xëy ak ñii di waa Confédération syndicat autonome Sénégal di CSA. Tey jii nag dañoo amal ab lël wala ñu amoon ab lël boo xam ne dañ ko jagleel ci xarala yu yees yi di ñu duppee intelligence artificielle. Loolu nag nekk na xarala bu yees boo xam ne nañ ko mën a lëkkalee ak it yenn ci liggéeykat yi ba mu gën a ñoŋal seen liggéey ak fi jamono toll wala tolluwaayu jamono. Ba tax nag loolu boobu duñ ci jàpp daal moo di lu am njariñ la fii jamono toll wala fexe ba liggéeykat yi méngoo ak jamono, rawatina jumtukaay yu xarala yi. Ñu teewlu ci kenn ku yor seen kàddu ci micro Assane Ba.
Formation bi ñuy njëkk a def ak ñoom mooy nan la intelligence artificielle di transformer li ñuy wax wàllu liggéey, ban impact la am ci liggéey ak ban impact la war a am ci dialogue social bi nga xam ne moo war a exister entre liggéeykat yi ak njaatige yi, muy état, muy patron privé yi. Donc loolu mooy objet wu formation bi nga xam ne dinañ ko am ak ñoom pendant 5 jours. Et ñu ngi rafetlu bu baax seen ñëw Sénégal ak ñëw partager seen expérience ak CSA. Ñu mën a ku ci nekk appréhender lan mooy intelligence artificielle, lan la mën a yàq, lan la mën a yokk ci liggéey bi. Ñu fexe ba li ci positif ñu, maanaam li ci lu baax, ñu mën ko utiliser, li nga xam ne day andi gàllankoor également ñu teggi ko. Jàpp nañ ne fii responsable yi fi nekk yëpp ci secteur formel comme secteur informel, ku ci nekk tey yaa ngi peut-être utiliser intelligence artificielle sans nga yëg ko. Di jàpp ne dinañ ci xaar vraiment yokkute pour suñu centrale, mais yokkute pour syndicat yi nga xam ne yëpp ñu ngi ci biir confédération.
Ñu wax ci leneen, dem ba Tëngéej. Foofu jëwriñ bu yor wàllum mbay mi ak sàmm gi amal na fa ab ndaje boo xamante ni dañ doon gën a jox ay raaya yenn ci ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci wàllum càmm gi. Mu nekk nag 11eelu édition bu foire bu ADEL, muy Association départementale des éleveurs de Ladoum. Mu nekk nag ndaje moo xam ne ndaje mu mag la, ay kilifa di ca daje, waaye xoolit nan la ñu mën a def ba mbirum yarum jur gi nekk lu mucc ayib. Ñu teewlu ci leeral geek Ibrahima Kane ak Thierno Laurent Mendy.
Mala yi kenn dootu leen présenté, mu di ay xar yoo xam ne seen rafetaay jéggi na dayo. Ñu ngi fii ci 11eelu édition bu foiru Adel ci Rufisque. Mu di ay xar yoo xamante ne Sénégal yépp dañ koy ndamoo, suñu sukkandikoo ci ministre bi ñu dénk wàllu càmm gi, mu ñëwoon nag présider cérémonie de clôture bi.
Man dama bëgg laadum parce que vous faites rêver la jeunesse. Da ngay dajeeg Maliens yi, dajeeg Mauritaniens yi, dajeeg Pakistanais yi, dajeeg Iraniens yi, koo wax mu ne la: mais nan laa mun a def ba mu am si géniteur yi? Barkaati démb, j'ai reçu une délégation marocaine. Bi wax ji neexee ba neex ba ñu daaneel, waa ji xëcc sama loxo, mu ne ma: mais moi je veux des laadum là avant de repartir. Man ne ko: mais ça fait le compte, parce que moi, y a de cela, dans 2, 3 jours, je vais aller présider quelque chose ici. Moo tax fii mënu ma fi mënoon a ñàkk ñëw.
Bu ñu sukkandikoo ci yarkatu xar yi ñu taamu, lu jëm ci dund gi bokk na loo xamante ne moo gën a sonal seen secteur. Ci loolu nag ñuy interpeller jëwriñ ji.
Monsieur le ministre, vous le connaissez mieux que moi, il y a 1300 hectares de terre au niveau du DAC de Sangalkam. Soxla nañ ci pour bay ngooñ, pour am ñebbe, am dugub, am bësi. Je sais que le temps est précieux et vous avez des urgences, mais il faut que ñu wax la ko. L'aliment coûte cher. Il nous faut des exonérations, des accompagnements. Et vraiment, on veut cultiver, on ne peut pas dissocier l'élevage et l'agriculture.
Ministre bi moom kon ci li ko soxal jàpp na ne mbay dafa am solo lool ci wàllu càmm, ba tax na nag mu gëm ne acteurs yi ku leen dooleel mën nañ la doonal sax benn accélérateur de croissance.
Damay wax souvent ma ne sàmmkat buy sàmm te bayoo, yàgg-yàgg da ngay perte. En tout cas, suñuy weesee, président Abou, dinaa la invité yow ak association nationale yëpp, ngeen ñëw ñu dem uti suuf. On est en train de tëggaat imam, on est en train de tëggaat Prodam, parce que man gëm naa ne les 300 millions de 300 000 moutons yi ñuy importer, valeur bi dépassé 40 milliards chaque année. Les 5000 membres yi nga xam ne ni ñoom ñooy sàmm, ñoom ñooy élever laadum yi, ku ci jaar war naa nekk accélérateur de croissance.
Bu weesoo wàllu prestige gi nag ak passion bi nga xamante ne moom la acteurs yi yor ci yarum laadum gi, fi mu toll nag ay réponses yu concrètes la ñuy xaar ngir gën a mën a wéyal seen liggéey, naka noonu itam gën a ñoŋal élevage u Sénégal ci àdduna bi yépp.
Ibrahima Kane, jërëjëf. Ci wàllum mbay moomu ci la ñuy dese nii, daal di gannaaw ay at yoo xamante ni doomu Sénégal bii di Djiby Sy daal dinay amal lu am solo ci wàllum ferme yoo xamante ni 7 hectare la ci amal ab mbay. Mi ngi koy amale fële ca Buso Mbusobe, nekk commune bu Thiamène Pass. Mu nekk nag loo xamante ni lu mucc ayib la, ndaxte ñu bari ña ngi cay daan seen doole. Nan la def ba réaliser lu nu mel gannaaw ay at yi nga xamante ni mi ngi ko doon mébét, ak it lan la ci jariñoo wala fexe ba li ñu duppee bay dundee nekk loo xamante ni lu gën di fés ci réew mi? Ñu teewlu ci leeral geek Mamadou Moustapha Ndiaye mi demoon ca tool ya xool nan lay liggéeyee ci mbirum mbay mi nu mel, moom Djiby Sy.
Djiby Sy lay wuyoo. Moom nag, ngir concrétiser ambition bi mu am, dafa jéggi ay frontières dem jàngi li nga xam ne moo di mbay. Bi mu ñëwee ci ab partenaire bu mu lëkkaloog, muy exploité 7 hectare ci Mbusoobe, nekk ci commune bu Thiamène Pass.
Waaw, Djiby Sy technicien agricole boo xamante ni fii la dëkk Linguère, nekk doomu baykat. Jàngee affaire bi ci l'extérieur, Tunisie fa laa ko defee, ñëw Sénégal di ko exercer fii ci zone yu bari, diggante Sandiara, Ngabou, zone Waalo, Linguère, ba tey ñu yegg si fii à Daara Jolof.
Naam, mi ngi am ay performance yu am solo, waaye teewul kii di Djiby Sy mi ngi jànkoonteeg ay jafe-jafe ci ferme agricole Madinatu Salaam Ousmane Seck bi nekk ci Mbusoobe. Bokk na ci ay attaques yoo xam ne nii mi ngi koy subir ci wàllu culture yi, ñàkkub espace ak ñàkkub matériel.
Te instant bii may wax ak yow, am nañ pépinière boo xam ne xamuñ fu ñu koy dugal parce que amatuñ espace. Xam nga Linguère zone sylvopastorale la, suuf bi demeewul noonu, dafa oyof, ngelaw li dafa bari fii parce que bariwul ay garab, te ngelaw moom fu mu bari rek jàppal ne attaque dafay bari. Donc ñun li ñu bëgg moom mooy suñu mënee daggal terrain bi fii nii ñu jëm ci kanam, dolli ñu ci forage ba pare ay matériels yoo xamante ni lu ci mel ne ay tuyaux d'installation yeeg yooyu noonu, suñ ko mënee am dinañu gënal.
Lu ci mën di am, ferme agricole bi mi ngi employé lu tolloog ci 45 nit, muy loo xam ne nii day xeex ñàkkum xëy mi.
Te am na ay employé fixe ñoo xamante ni mooy ñi nga gis nii ñu wër ma, ñoom fii la ñuy nekk suba ngoon, guddeeg bëccëg. Am na ci ay techniciens ci biir, am na fi ñoo xamante ni ay ouvrier agricole la, sans compter ay journaliers yi nga xamante ni ñoom dañ leen jël ci village yi nga xam ne moo wër tool bi pour ñu mën di ñëw di jàpp ci liggéey bi.
Mu ba fekk baax ci quartier Linguère Kumba bu Linguère, Djiby Sy di dalal xelu ñi nga xam ne nii dañoo yore seeni koppar te bëgg a sóobu ci mbay mi. Mu leen di xamle ne Jolof amul lenn loo xam ne ni da koy jéggaani, mën nañ ne mook zone des Niayes amuñu benn différence. Muy xamle ne buñ ci sóoboo dinañ participer ci li nga xam ne moo di autosuffisance alimentaire bu réewum Sénégal.
Ñu wax ci leneen, nan lañ mën a def ba indi wàllum gën a ñoŋal wàllum impact politique ci xeexub daal di li ñu duppee xiif gi fii ci tund Afrique bi wala ci réew mi. Moo tax nag am ndaje bu am solo, ab lël bu ñu daal di amal tey jii ci suba ci Ndakaaru, foo xamante ni ñu ci bari bokk nañ ci, rawatina waa AMER, di outil d'analyse boo xamante ni day yëngu ci wàllum mesure de résilience, ak it ñeneen ci CLS ak waa FAO lëkkaloo la boo xamante ni xool nan lañ mën a def ba xiif gi daal di dand fële. Ñu teewlu kàddu Aïssatou Sène, nekk experte statisticienne ci kit secrétaire technique bu conseil boobu, mbokkit ci ndaje mi, mu ñëw faram-fàccee mbir mu ni mel ci micro Al Assane Ba.
Rencontre bu am solo la, ñu dajale juróom-benni pays yoo xam ne ñu ngi bokk ci biir CILSS. CILSS mooy Comité inter-état de lutte contre la sécheresse dans le Sahel. Ñu dajale fii ci biir Sénégal, Guinée, Guinée-Bissau, Tchad, Mauritanie ak Gambie pour ñu saytu li naan résilience. Résilience nag, buñ koy wax ci wolof, mooy nattukaayu ndëgërlaayu askan wi ci lu jëm ci wàllum insécurité alimentaire. Insécurité alimentaire nag moom mooy jafe-jafe dundin gi nga xam ne souvent mën nañ ko wax tamit ni xiif gi nga xam ne moom la askan wi di dund wala moom la jaboot yi di dund. Fi mu ne nii ñu ngi fi pour 5 fan, altine ba àjjuma. Donc ci li ñu formateur yi wax, buñ demee ba diggante alxames àjjuma, war nañ defar dëkk bu ci nekk, muy six pays, benn rapport sur la résilience. Boobaa dinañ mën a def une fiche communication bu nga xam ne dinañ mën a wax dëkk bu ci nekk, buñ bëggee am ndëgër laay bu dëgër ci wàllum sécurité alimentaire, naka lañ ko war a jëmale. Loolu nag aide à la prise de décision la, maanaam autorité yu mag yi nga xam ne ñoo boot dëkk yi, ñoom la ñuy jàppale ci loolu pour bëgg leen wax ni leen kat buñ bëggee jële xiif ci.
Réew yi nii ak nii lañ ko war a defee, te boobaa dinañ atteindre benn niveau de résilience bu am solo.
Jërëjëf Alassane Ba. Ñu jàll ci pàcc bu mujj ci xibaaru timis gi, waxtaanee tàggat yaram ak gannaaw 7 at ba mu yoree lii di couronne roi des arènes bi, Modou Lo daan nañ ko daan démb. Ki def lu ñu mel di ca Sa Thiès bu Géejawaay. Moom nag Modou Lo xëy na daal di génn gannaaw ab bataaxal bu mu jaarale ci xarala yu yees yi, rawatina ci réseaux sociaux yi, ci ay compte officiel am, daal di tatagal ay supporters am, daal di leen di jaajëfal, daal di tamit félicité ki nga xamante ni mooy, mën nañu wax, roi bu bees bii di Sa Thiès. Moom Modou Xarañ Lo xamle na ko gannaaw ab bataaxal bu gudd bu mu bind, daal di remercier bu baax ñi nga xamante ni ñoom ay supporters am ak làmb ji ni mu demee, daal di nangu daanu gi mu daanu, waaye tamit daal di gërëm bu baax ki nga xamante ni moo ko daan di jël couronne bi di roi des arènes bi di Sa Thiès. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, desandi ci wàllum football, jot nañu xibaar que ni suba mën na am ni kii di président bu CAF di Patrice Motsepe war na amal ngan fii ci Ndakaaru. Gannaaw ba fas yéene naa dajeek njiitu réew mi, bu ci jógee daal di dajeek président fédération sénégalaise bu football. Bu ñu jotee xibaar ci yi ñu jot, xamle nañ ni tukkeem bi mu fas yéene amal fii ci Ndakaaru, xamle woon na ko gannaaw ndaje CAF bu mujj bi, xamle ni dafa fas yéene ñëw Sénégal ngir gën a mën a rataxal gannaaw jafe-jafe yi nga xam ne seetlu nañ ko ci fan yi gannaaw final coupe d'Afrique des nations bi doxoon ci diggante Sénégal ak Maroc. Sénégal daal di koy gagné ci terrain bi, gannaaw ba waa Maroc daal di def ab appel, ñu daal di leen di jox ndam li ci tapis vert. Moom président FIFA, président CAF di Patrice Motsepe fas yéene naa amal ab ngan bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ëllëg fii ci Ndakaaru. Mbokk yi, lii moo gënoon a fës ci xibaaru timis gi. Nes tuut Jean Paul Ndour dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di desanteeg programme yu Télévision Futurs Médias. Jàngeen jëf. Ci kanam tuuti rédaction bi ànd ceeg Jean Paul Ndour ñëw yaatal xibaar yi ci kàllaamay français.